فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan Yàlla mu dolli xéewal ak mucc yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñëw tàmbalee dars boo xam ne li ko tax a jóg mooy leeral yenn àtte yu jëm ci wàllu al azkar, mooy ñaan yi nga xam ne jullit bi da koy ñaan, wala ay muslaay yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, leeral yenn ci ay atteem yoo xam ne day jëm ci buntu boobu, ak yenn ñuumte yi nga xam ne da ciy faral di am, ak yenn yi nga xam ne dañ ko cee sos ci buntu boobu te mu bari lool. Nga xam ne buntu bu azkar bokk na ci buntu yi nga xam ne li jëm ci wàllu sos ak di fent yu ci bokkut daf cee bari lool. Ci buntu ñaan ci boppam rek dafa nekk buntu boo xam ne ñu bari ci buntu boobu la ñuy jaar ngir tasaare seeni caaxaan, ngir dugal ci diine ji loo xam ne bokku ci. Buntu boobu it ñu bari dinañ ci jaar ba tarxiis, ba tàbbi ci li nga xam ne mooy bokkaale suñu borom subhaanahu wa taala. Ci nit ñi bëgg gi ñu bëgg di muslu, bu dara xewee ñu bëgg loo xam ne danañ ciy musal ci loo xam ne day bàyyi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax nit ñu bari bu dara xewee wala bu ñu bëggee wut dara dañuy wër lu ñuy tuddee ay muslaay wala lu ñuy tuddee ay ñaan. Loola nag da leen yóbbee ñuy jaar wala di fëgg ay bunt yoo xam ne nañ koy defee loola mën naa wuteeg sharia. Ci bunt boobu ci la njabarkat yi di jaar ba nax doomu aadama yi, ba tàbbiloo leen ci bokkaale, yàq seen pas-pas ci buntub ñaan, ci buntub muslaay ak yu demee noonu. Ca yooyu yépp nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci am lu mu jàngale. Lenn lu nekk rek lu nit ki di wuti feneen ci anam goo xam ne gu jaaduwul la, ci anam goo xam ne day am bokkaale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu ci jàngale loo xam ne bu ko nit ki toppee dina mucc ci loolu. Te it booy seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale moo gën a yomb fuuf li nga xam ne nit ñi dañ ko cee sos wala nit ñi dañ ko cee yokk. Moo gën a yomb ci wàllu yépp, moo gën a yomb ci wàllu wax ko, waaye mooy gën a noppal nit ki, ndax yu bari nit ki di wuti ci yeneen da ciy dépassé xaalis ak alalam, def ci coonaam, ñu indil ko ay tiitaange. Waaye li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale moom danga koy man mokkal ko di ko ñaan, doo ci fay dara. Te it laa shakk amul sikki sàkk ne moo mooy efficace te mooy li nga xam ne mooy jëriñ. Kon buntu boobu jullit bi waru koo sàggane mukk, jullit bi waru koo sàggane mukk. Ni muy jàngee alquran di mokkal fatiha, noonu la war a yittewoo di jàng azkaar yi, mokkal ko ba di ko def, di taqoog moom. Loola dana ko musal ci yu bari, tey loola dana fekk dana aar pas-pasam. Lan mooy al azkar? Bu ñu waxee al azkar wala zikr, wala fi naan ko sikar, mooy tudd Yàlla. Zikrullah mooy tudd Yàlla. Waaye bu sharia waxee ak zikr mën na cee jublu lu bari. Waaye lépp lu nit kiy def rek, moo xam wax la wala jëf la, wala luy tàbbi ci xolam ci loo xam ne day fàttaliku suñ borom subhaanahu wa taala, wala loo xam ne day kañ suñ borom subhaanahu wa taala, di ko màggal, di ko rëyal, yooyu yëpp day dugg ci tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla nekkul ci wax kese lay doon, waaye même jëf bi nit kiy jëf ci loo xam ne da koy jegeel suñ borom subhaanahu wa taala, wala loo xam ne da koy yëg ci xolam di ko fàttaliku suñ borom subhaanahu wa taala, di fàttaliku màggaayam, yooyu yëpp ci tudd Yàlla la bokk. Kon même jaamu Yàlla yëpp kon day far dugg ci tudd Yàlla. Jaamu Yàlla bu nit ki jaamu Yàlla rek, loolu dana dugg ci tudd Yàlla buñ xoolee maanaa bi gën a yaatu. Waaye ci maanaa bu xat bi nag buñ koy wax, Tudd Yàlla mas na cee jublu ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy nga tudd Yàlla ci ay melokaanam ak i turam, ci màggal ko ak sant ko ak kañ ko. Lu mel ni nit ki wax subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, nga xam ne day bu tuddee suñ borom subhanahu wa taala daf ciy boole loo xam ne da koy màggal, daf koy rëyal, da koy tagg, da koy sant. Yooyu ci tudd Yàlla la bokk loolu. Wala boog nga tudd Yàlla ci ay melokaanam, comme wax ne Yàlla subhanahu wa taala ku mën nangam la, kuy dégg jaam yépp la, ku leen di gis la, amul dara lu ko wumpu ci kaw suuf ak ci kaw asamaan. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala ku maanu la. Yooyu nga koy wax ay melokaani suñ borom subhanahu wa taala yu rafet yooyu, nit ki di ko wax, di ko jàngal nit ñi, wala di ko wax, wala di ci xalaat, yooyu yépp day dugg ci tudd suñ borom subhanahu wa taala. Beneen xaaju tudd Yàlla bi nag mooy di tudd ay ndigal yi suñ borom subhanahu wa taala ak li muy tere. Loolu nag mooy jàng xam-xamu diine. Kon jàng xam-xamu diine, di ko xamlu, loolu bokk na ci tudd Yàlla. Loolu bokk na ci tudd Yàlla. Ak it di jëfe xam-xam boobu nga xam ne moom nga jàng, yooyu yëpp dana dugg ci li nga xam ne mooy zikrullah, mooy tudd Yàlla. Li gën ci tudd Yàlla nag mooy li nga xam ne nit ki bu koy tudd day nekk ci xolam. Mooy tudd Yàlla boo xam ne day ànd ak xol bi, làmmiñ bi ànd ci, cër yi ànd ci. Kon tudd Yàlla mën naa nekk ci làmmiñ kese, nit ki mën naa tudd ci Yàlla ci làmmiñam kese, nit ki mën naa tudd Yàlla ci xolam kese, nga xam ne day toog di xalaat ci suñu borom subhaanahu wa taala, wala ci ay jëfam yoo xam ne ay cër moo koy def. Waaye ba nga xam ne nag moo ca gën nag mooy boo xam ne day boole ñett yi yépp, nekk ci xol bi, làmmiñ bi du ko wax, te it mu ànd ak cër yi, muy di fàttaliku sa borom subhaanahu wa taala ci say cër ak ci sa làmmiñ ak ci sa xol. Bu ñuy tudd nag li nga xam ne moo aju ci ngëneel yi nga xam ne moom la tudd Yàlla am, loolu ay ngëneel yu bari la, xam naa dinañ ci ñëw ci beneen audio bi incha allah. Ngëneel yi nga xam ne nag moom la tudd suñu borom subhaanahu wa taala am, ay ngëneel yu bari la yoo xam ne ñëw na ci alquran ak sunna. Suñu borom subhaanahu wa taala mi wax ci alquran: ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Mu ne ci tudd Yàlla ci la xol yi di dalee, ci la nit ki di am ak dalu ko xol. Ak dal ko xol nag muy dalu biir. Loolu xéewal la, tawfiq la boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da koy defal jaam bi nga xam ne daf koy tudd lu bari. Ñu bari mën nañ am lu ne ci àdduna, mën nañ am alal, mën nañ am lu nekk ci xeeti bànneex àdduna, waaye duñu am dal ko xol. Seen xol daal seen xol daal day tiit rek saa su nekk, wala day yëg ak naqaru xol wala yu demee noonu. Loolu ñàkk ngëm Yàlla moo koy waral ak ñàkk a bari looy tudd suñ borom subhaanahu wa taala. Loolu day waral xol bu naqari. Moo tax suñ borom ne alaa bi zikrillah tatma innul qulub. Suñ borom subhaanahu wa taala digle ci alquran ne nañ koy tudd lu bari. Yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kathira, dee leen ma tudd tudd lu baree baree bari. Ndax tudd Yàlla lu néew, loolu suñ borom subhaanahu wa taala dafa mel ne naafeq yi loolu bokk na ci seen jikko, bokk na ci seen melokaan. Wala yadkuruuna Allaha illa qalila. Waxul duñ tudd Yàlla, déedéet, waaye dane li ñuy tudd Yàlla lu néew a néew la. Kon yow mi nga xam ne bëgg ngaa sori jikkoy naafeq, bëgg a nekk jullit dëgg-dëgg, ngay war a tudd Yàlla lu baree baree bari. Loolu mooy melokaanu ku gëm Yàlla. Wa zakirina Allaha kathiran wa zakiraat, ñuy tudd Yàlla lu baree bari, ñu góor ñi ak jigéen ñi, ñooñu suñ borom subhaanahu wa taala boole na leen ci ñi nga xam ne da leen a préparé leen ñëggal ak yool bu màgg. Bokk na ci ngëneelu tudd Yàlla yi, suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: masalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbahu masalul xayyi wal mayit. Nee na su may misaal jullit bi nga xam ne day tudd boroomam ak ki nga xam ne du tudd Yàlla, nee na mi ngi misaal ak mi ngi mel ne kuy dund ak ku dee. Kon Mu mel ne dafa bëgg a wax ne kii tudd Yàlla dafa mel ne mooy dund, mooy dundal xolam, mi ngi dundal xolam. Ki nga xam ne tuddul Yàlla moom xol bi dafa dee, xol bi dafa dee. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala di melal ñi nga xam ne duñu tudd suñ borom subhaanahu wa taala, bu leen tuddee ñooñu seen xol day wow. Fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min dhikrillah. Ñi nga xam ne seen xol day wow ci tudd Yàlla, nga xam ne buñ tuddee Yàlla rek lu tuuti lañ koy tudd wala boog duñ ko teewlu ci seen biir xol, waaye ci seen làmmiñ rek lay yem. Kon tudd Yàlla du caagante nit ki day toog rek fi mu toog di répéter ay baat yoo xam ne du yëg dara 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 ci xolam ak teewlu baat yi nga xam ne moom lay tudd. Loolu du tudd Yàlla bi nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala di digle. Comme niñ koy gisee ñu bari ay gis koo xam ne day toog ci digg jotaay yi sax yore kurusam di tocc tocc di wax di waxtaanaale, nga xam ne daanaka day yëngal baaraamam rek di ko rombal ci per yi nga xam ne moom lay yëngal, waaye la muy wax ak la muy tudd daanaka ma ngi koy wax waxin wu gaaw a gaaw a gaaw boo xam ne teewlu ko. Loolu boo koy misaal ci doomu aadama sax, nit koo xam ne ak kilifa la, wala boo koy woo di ko tudd tudd bu gaaw, ñëw di wax di waxtaan ak moom woo wax bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, moom mën na koo jàppee ñàkk kersa wala ñàkk teggin. Ca Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mooy misaal mu kawe ma nag, walillahi almasalul aala. Kon naka ngay def ci kanamu suñu borom subhaanahu wa taala, nga koy tudd, nga koy woo, di ko kañ, di ko tagg, ànd ak ñàkk a teewlu, ànd ak gaawaay bu yéeme yéeme boo xam ne li nga bëgg rek mooy gaaw pare ci li ngay def. Loolu du tudd Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye tudd Yàlla bi dafa war a ànd ak teey, ànd ak settantal baat yi nga xam ne moom ngay wax, muy kàddu yi yu màgg yooyu nga xam ne moom ngay tudd. Suñ borom subhaanahu wa taala daal di tagg ci Alxuraan ñi nga xam ne seen alal ak seeni doom dara ci àdduna mënu leen teree ñuy tudd Yàlla. Laa yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wa awlaadukum an dhikrillah. Waxaat ci benn aaya ne rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Ay nit ñoo xam ne njaay ak jënd ak commerce loola du leen tere ñuy tudd Yàlla seen borom subhaanahu wa taala. Kon tudd Yàlla moom kenn amul lay ne dama amul jotam wala dama amul waxtoom. Tudd Yàlla nag dina feddaliku ci jamonoy fitna, ci jamonoy musiba, ci jamonoy nattu. Bu amee nit ñi lu ñu tudd Yàlla war nañ gën a dellu ci seen borom subhaanahu wa taala, war nañ gën a tuub seen borom subhaanahu wa taala, gën koo jege ci ay alkaar yoo xam ne dañ koy def, alkaar yoo xam ne di ko tagg la, di ko kañ la, di tuub la, di jëm ci moom, di ko jéggalu. Waaye it ay alkaar yoo xam ne ay muslaay lay doon, ay kaaraange lay doon ci lépp loo xam ne musiba la ak lépp loo xam ne aw ay la woo xam ne mi ngi ñëw. Ci yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, muy alkaaru sabaax wal masaa yi nga xam ne jullit bi dafa war a taqoo ak moom, mooy ngànnaayu jullit bi, mooy ngànnaayu jullit bi nga xam ne bu ko jullit bi xasee ba wax am na kiiraange, am na kaaraange goo xam ne gu wóor la. Xanaa lu dul loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala daf ko dogaloon ci moom ci azal, loo xam ne ala kulli xaal daf ko war a dal, loolu rek moo koy dal. Waaye suñu borom dina ko aar ci yu baree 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 bari. Te it bu dul aar gi kese, waaye moom tuyaaba la joo xam ne nit ki dina ko ci am ci tudd googu muy tudd suñu borom subhaanahu wa taala. Tudd Yàlla nag ci anam yépp la nit ki la ko nit ki war a defee, moo xam daa taxaw wala daa toog wala daa tëdd wala ci lum fu mu mën a nekk, ma nga ca marché ba, ma nga ca bureau ba, fu mu mën a nekk. Suñu borom mi ngi tagg ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla ci anam guñ mën a doon, ci anam guñ mën a nekk. Mu ne alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, ñuy xalaat ci bindu asamaan ak bindu suuf, maanaam toog di xalaatu mbindeef ci mbindeef yi suñu borom subhanahu wa taala. Yooyu loolu ci tudd Yàlla la bokk. Toog xool asamaan si di xalaat, di settantal ni ko Yàlla bindee, di xool suuf si, di xool yow ci sa jëmmi bopp rek ni la Yàlla bindee ak ni nga mel, yooyu yëpp di ko xalaat, di fàttaliku màggaayu suñu borom subhanahu wa taala mi bind lii. Mu leer na ne amul kenn ku mel ni moom, amul kenn ku def li mu def. Loola dafa bokk ci li nga xam ne day suuxat ngëm Yàlla, day suuxat nit ki Yàlla gën a màgg ci xolam. Ci nit ki lu Yàlla di gën a màgg ci xolam rek, Mbindeef yi di gën a suufee ci moom, mu xam ne amul kenn ku mel ne suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu da koy gën a jural tawxiid, wéetal Yàlla, du bokkaale ak Yàlla kenn ci lenn lu mën a doon. Loola nag da koy jural lépp loo xam ne ñëw na ci moom, lépp loo xam ne gaar na, day dal di dellu rek ci boroomam subhaanahu wa taala, waaye du xalaat kenn, du gestu keneen, ndax xam ne màggaayu ci ki nga xam ne moom lay dellu. Bokk na it ci li nga xam ne mooy màndargay nangu ñaan ci li nga xam ne moom la ñu jàngal, mooy nit ki bokk na ci ay teggini ñaan mu jiital ko ci tudd Yàlla. Balaa moo ñaan mu jiital li nga xam ne mooy tagg suñu borom subhaanahu wa taala, daal koy kañ, daal di tudd yi nga xam ne mooy ak màggaayam, daal di doog a ñaan. Loola bokk na ci yi nga xam ne ay teggini ñaan la yu ñu war a jiital ci ñaan. Lan nag moo gën ci azkaar yi? Boroom xam-xam yu bari nee nañ alquran karim moo gën ci azkaar yi, waaye loolu tekkiwul nag ne ci jamono ju nekk rek alquranu karim la nit ki war a jàng foofu, wala ci place bu nekk, wala ci melokaan bu nekk. Déedéet, am na ci nit ki ci jamono yu muy toll, am na azkaar yoo xam ne yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee ci jamono yooya def ko moo gën jàng alquranu karim ci jamono booba. Am na ci bërëb yoo xam ne it boo fa nekkee, wala ci bërëb yoo xam ne soo fa tollee nga jàng azkaar yi nga xam ne moom la la digal ci bërëb boobu, moo gën nga jàng alquranu karim. Naka noonu am na melokaan yoo xam ne soo ca nekkee nga def li la digal moo gën ngay jàng alquranu karim. Kon lenn fenn fu nekk rek soo fa tolloo lan la fa digal, loola mooy zikri bi gën ci anam googu. Waaye nag bi itibaaril jins nag, boo xoolee jinsu zikr rek, jëmmi zikra ci boppam rek, mën nga alquranu karim moo gën, ndax alquranu karim waxi suñ borom subhaanahu wa taala. Lu mel ni ki masala nit ki buy dugg ci këram, buy génn ci këram, loola mu jàng ñaan gi nga xam ne moom lañ ko digal buy dugg ci këram, ñaan gi nga xam ne moom lañ ko digal buy génn ci këram ak ci jam, loola moo gën foofu ngay dugg ci kër gi di jàng alquran wala ngay génn di jàng alquran. Du jàng alquran lu baax la, waaye ci jamono boobu nag lan la digal mooy li gën. Nit ki bu rukkoo wala bu sujjóot, loola sax dañ ko foofa dañ kaa tere mu jàng alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dañ maa tere may jàng alquran di rukkoo ak sujjóot. Kon jàng alquran ni mu baaxee, waaye teewut foofa dañ koo tere. Foofa nga wax subhaana rabbil azim mooy li nga xam ne moom ngay am tuyaaba. Soo fa jàngoon alquranu karim bàkkaar nga am, ndax danga mooy ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii day wane ne kon diini du loo xam ne lu ñuy tandaatu la ak loo xam ne lu ñuy rafetlu la, ndax bu dee rafetlu dong moom jàng alquranu karim ku ne xam ne lu rafet la, waaye teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane dañ koo tere bu rukkoo wala bu sujootee muy jàng alquranu karim. Kon diine du lu ñuy rafetlu ci am xel, waaye déedéet, waaye ay texte la yu ñuy tuxal. Ki nga xam ne mooy tuxal mbir mi mu bàyyi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo wàccee diine ji, li mu wax rek mooy la rafet, waaye du la ma Sàmba rafetlu wala li ma demba rafetlu. Buñ ko bàyyi woon ci nit ñi, kenn ku nekk di rafetlu dara rek di indi, su boobaa moom loolu sax moo waral diine ji bëri ay bidaa yoo xam ne dañ ci sos, dañ ko cee sos, dañ ko cee yokk. Waaye bu ñu bàyyi woon lépp na mu meloon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ni mu fi jógee, kon yu baree bari yi ngay gis kon doo ko fi gis. Waaye kenn ku nekk rek day ñëw daal di am lu mu sos, lu mu yokk, mu am ay nit yu ko ca topp daal ko cay roy, loola continuer. Moom la mu sos noonu sax am keneen kuy ñëwaat daal ca yokkaat leneen, ñu continuer, nit ñi di ca yokk, nit ñi di ca yokk ba doo xamante lu muy nuru. Kon diine du xel moo xam ne nit ki da koy day toog rek daal koy rafetlu daal ne lii moom war naa baax naa ko def, déedéet, waaye lépp loo ci def rek nañ ci am texte. Kon fenn fu nekk rek soo fa nekkee zikr ban la fa digal moom nga war a def. Lan mooy azkaaru sabaax wal masa? Azkaaru sabaax wal masa ay ñaan la yu am solo yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo digle ñu koy wax ci suba si, di ko wax ci ngoon gi, yoo xam ne dañ koy wax ci suba, dañ koy wax ci ngoon gi. Dinañ ci ñëw ci kanam gën a leeral jëmmi azkaar yooyu, yan la ñuy wax ci suba, Ak yan lañu war a wax ci ngoon. Waaye balaa ñu ñëw ci loolu, dafa am yenn masaayil yoo xam ne faaw ñu leeral ko. Bu njëkk bi mooy at taqayyud bil adad, mooy est-ce que nit ki dafa war a tënku ci buy tudd Yàlla ci ab lim? Sikki sàkk amul ne lim yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko joxe ci tudd Yàlla, ne boo sëlmalee masalan ci julli na nga wax astaghfirullah ñetti yoon, wax ak yi mu wax ne nit ki dafa war a wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in Qadir, daf ko war a wax 100 yoon, wala subhanallah walhamdulillah allahu akbar dafa war a wax benn bu nekk 33. Yooye nit ki dafa war a tënku ci lim boobu mu def ko. Su fekkente ne dafa yéesal lim boobu wala mu weesu ko, wàcc na ndigalu suñ borom subhanahu wa taala, wàcc na ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon du loo xam ne lu ñuy góorgóorlu la di xalaat, wala ñu wax la defal 33 yi nga def 30 daal cay yem, déedéet. Kon yool bañ ca wax doo ko am, yool bañ wax doo ko ca am. Man nga am nag yoolu ku tudd Yàlla, waaye yool bañ wax ci ne ku wax lii da nga am lii, yool boobu doo ko am ndax mataloo lim ba. Boo ko weesoo it doo ko am, boo ko weesoo doo ko am. Kon bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ni nañu wax lii nangami yoon, nañ ko wax ñetti yoon, nga dem wax ko 10 yoon wala nga wax ko benn yoon, su boobaa loola doo ko ca am. Astaghfirullah boobu boo sëlmalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ko wax ñetti yoon, waaye yow boo ñëwoon di continuer rek dal ne astaghfirullah moom lu baax la, naa wax rek 100 yoon, su boobaa ki nga xam ne moo wax ñetti yoon moo dëppoo ak sunna te moo lay ëppale tuyaaba, nem sax yow di nga am tuyaaba ndax dangaa wàcc ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon tënku ci lim yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo joxe lu am solo la. Mu des nag ñaan yi nga xam ne kenn tënku la ci ab lim. Nit ki bu toogee ba heure bu ko neex mën naa tàmbale di wax subhanallah. Bu toogee ba heure bu ko neex rek mën naa tàmbale di wax ay subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Kenn wutal ko heure. Dafa am yu ñu wutal heure, am yoo xam ne dañ koo boyal. Nit ki saa bu toogee bëgg a tudd suñ borom subhanahu wa taala, bëgg a fàttaliku suñ borom subhanahu wa taala, mën naa tàmbale di tudd. Moo xam subhanallah lay wax, wala laa hawla wala quwwata illa billah lay wax, wala laa ilaha illallah lay wax, wala allahu akbar. Mën naa wax ci ñaan, ci zikr, ci azkaar yu rot bu ko ci neex. Waaye nag est-ce que daf ko war a compter ne nangam laa ci war a wax, 100 laa ci war a wax, wala 1000 laa ci war a wax? Loolu boroom xam-xam yu bari ne dañoo wax ni loola nit ki waru koo compter, waaye day wax ba doyal rek. Boo toogee daal ba bëgg a tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, mën ngaa tudd rek ba sa cawarte jeex nga daal di arrêté, du jar nga koy compter. Comme ab texte ñëwu ci buy wax ne nangam yoon nga ko war a wax, kon du jar ngay compter, mën ngaa wax rek dem. Am ñu ne nit ki dagan na mu daal koy compter, comme rot na ci yenn saxaaba yi nga xam ne daanañ wax ne daanañ tudd Yàlla lu tolloog 1000 yoon, ñi daan tudd Yàlla lu tolloog 10,002, comme ni mu rotee ci Abi Hurayra daana def lu mel noonu, ak yeneen yi yoo xam ne ci ay salaf lañ nga xam ne daanañ tudd Yàlla, daanañ jël benn ñaan daat koy di ci tudd Yàlla, di ko wutal ab lim. Ñu ne loola dara nekku si su fekkente ne nag jàppoo ni lim boobu rek lañ ko war a wax. Nit ki masalan bu jekki-jekki woon dal ni subhanallah daal nit ki 100 yoon moom la ko war a wax, dal di jàpp ne képp ku ko wax 100 yoon du bokk ak ki ko wax 200, du bokk ak ki ko wax 101. Te loolu amu ci benn texte buy wax loolu. Loolu bidaa day dugg ci bidaa, mooy yaa ngi wutal sa bopp ab lim boo xam ne yaa ngi ciy tënku ba noppi, tënku gi nga ci tënku ak pas-pas la ci yow. Dangaa gëm ne lim bii lañ ko war a wax, dangaa gëm ne lii juróom-ñaari yoon rek lañ ko war a wax, dangaa gëm ne lii ñeenti yoon lañ ko war a wax. Lu su boobaa yaa ngi dugg ci ay bidaa. Waaye fekkente ne lim bi moom du sa jubluwaay, waaye da nga ne daal man lim bii laa ko bëgg a wax, comme nit ki ni muy wutee wird ci alquraanu karim ne tey te ñetti isib laa war a jàng, bu subaa ñeenti isib laa jàng, wala sax bis bu nekk damaa warlu sama bopp di jàng ñetti isib, loola kenn du ko wax ne lu tax ngay jàng ñetti isib. Waaye bu jàppoo ne nag bis bi bu jàngul ñetti isib Dana am bàkkaar, wala ñetti isib yi daa war ñu jàng ko. Su boobaa dem naan ko ah, loola nga ca dugal nag bokku ci, nekkul lu war, te soo ko bàyyee nekkul da ngay am bàkkaar, waaye mën nga koo jàng rek ndegam moo nga mën, waaye bul ci gàll yenn àtte. Kon loolu ab sew sew la boo xam ne bu am solo la, bu jar a bàyyi xel la. Lu baree bari nag ci ñi nga xam ne dañuy dugal ay sos ci buntu alkaar, mën nañ jaaree ci buntu boobu daal di wuti seeni limi bopp yoo xam ne dañ cay gàll ay àtte, ne lim bii ku ko jàng da nga am nangam, ku jàng nangam limub sàngam da nga am nangam ak nangam. Te lim boobu ñëw ñu cay wax ne da nga am nangam nangam, loolu rotut ci sunna. Su boobaa loola même bu fekkente ne la ñuy wax ay baati zikr yu baax la, waaye lim buñ ko wutal daal cay gàll ay àtte du lim bu sunna rotal, su boobaa dugg nañ ci bidaa, su boobaa dugg nañ ci bidaa. Ñu bari bo nag boo leen wax yu mel noonu dañuy naan ah, naka lay nekkee bidaa te man subhanallah laay wax, ay baat yu ay alhamdulillah laay wax, kon loolu bidaa la. Ñu ne la nekkul jëmmi baat yi ñoo nekk bidaa, waaye ci melokaan wi nga ko indee ak tënk yi nga ci def, lim bi nga ko wutal ak yu demee noonu, ak melokaan wi nga ko wutal, wala wutal ko place ne nit ki dafa war a jàng ci palaasu nangam subhanallah walhamdulillah akbar, wala ci bërëb sàngam, wala ci jamono sàngam, ci bis sàngam nit ki war naa wax nangam nangam. Wutal googu nga koy wutal ay place, wala nga koy wutal ay bis yoo ko war a wax, wala nga koy wutal ay heure wala ay lim, jàpp ne heure yooyu ak bërëb yooyu ak waxtu yooyu dafa am ak ngëneel gum am bu yeneen ak bu yeneen bërëb yi amut, loola ci boppam moo koy def bidaa. Loolu mooy al bidaa al idafiya. Beneen masala bi mooy masala ñaareel bi, mooy tudd Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy lim, rot na yonent bi saa sallam jàngale ko ne nañ koy def ci ay loxo. Waaqidna bil anamil, dee leen fas yi ngeen di tudd suñ borom subhanahu wa taala ci seeni baaraam, ci seeni baaraam nga xam ne booy compter ci say baaraam ngay compter. Waru rotul nag ci sunna fenn fu wér ñu ne ci ndeyjoor nga koy defee wala càmmoñ. Loolu amul xadis bu wér boo xam ne day wax ne nañ ko defee ci ndeyjoor. Am na riwaaye bu ñëw buy wax ndeyjoor, waaye riwaaye boobu yenn borom xam ne dañuy wax ne shaz la, nekkul riwaaye mahfuuza. Waaye riwaaye mahfuuza bi rek mooy bi yadayhi, annahu kaana yaqidu tasbiha bi yadayhi aw bi yadihi. Kon ci loxo lañ koy defee. La shakka nag loxo ndeyjoor moo gën, waaye ku ko defee loxo càmmoñ it nekkul loo xam ne bàkkaar la wala loo xam ne dara da cee nekk, comme ñu ko bari ñu bari ñu ko foogee. Waaye nag est-ce que defee ko ci lu dul loxo, comme defee ko ci ay kurus wala teg ay xeer di compter wala jumtukaay bu mu mënti doon, comme jumtukaay yu bees yi génn nga xam ne moom la nit ñi di wàññee, est-ce que dagan na wala daganul? Loolu borom xam-xam yi wuute nañ ci, waaye li ma jàpp ca mu gën a dëgër mooy nit ki su fekkente ne loola muy compter di ko jëfandikoo ngir wàññi, daf koo jàppee ab jumtukaay rek, ab jumtukaay la ko jàppee, ab wasila pour mën cee compter, pour mën a jàpp li nga xam ne mooy lim bi muy wax, surtout rawatina ñi nga xam ne dañuy gaaw a fàtte lool, nga xam ne luñ kii rek du daal koy fàtte, ñuy dimbandikoo ci yu mel noonu. Loola am na cëslaay ci yenn jëfi as-salafu saalih. Waaye nañ ci Abu Hurayra ne am na lu mu daan yor, ay xeer yoo xam ne moom la daan yor di ci compter li nga xam ne mooy li muy tudd Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Rot na ci Yaxya al-Qattaan ne daana yor lu mel noonu, daana yor lu mel noonu, te it daf ko daan nëbb ci mubbu yëreem, ci mubbu yëreem daf ko daan nëbb ngir nit ñi bañ koo gis, ndax loola daa ngistal daf cee mën a gaaw a dugg, ndax nit ki buñ la gisee nga yor li ñuy tuddee Yàlla dina ah kii kat foo ko fekk ma ngay tudd Yàlla, loola mën naa dugal ci nit ki ngistal. Rot na ci yeneen borom xam-xam comme Ibnu Xajar. Ibnu Xajar dañuy nettali naan daana yor loolu ñuy tuddee suñu borom subhaanahu wa taala, moo xam kurus la wala ab jumtukaay bi ñuy tuddee suñu borom boo xam ne daf ko daan compter, nee nañ daf ko daan nëbb, daf ko daan nëbb bu baax a baax a baax a baax, ba sax bu masaan rëcc ba nit ñi gis ko day am lu ko metti lool, day am lu ko metti lool. Kon Lu mën a nekk la nit ki di jëfandikoo loolu su fekkente ne nag mënul compter loxo wala boog day gaaw a jaxase, waaye amul sikk sàkk ne compter loxo mooy moom mooy li gën, ndax Yonent bi saa nee na fa innahunna mas'ulaatun mustantaqaat, nee na dee leen fas ci seeni baaraam seeni tudd Yàlla, dee leen ko def ci seeni baaraam. Ndax lan? Ndax dañ leen di laaj ca it dañuy wax bu ëllëgee yawmal qiyaama, bu ëllëgee baaraam yooyu nga doon tuddee Yàlla dañ lay seedeel. Loolu nag ci baaraam yi dong la rot, muy ngëneel googu rotul ci yeneen jumtukaay yi. Kon li nga xam ne moom la ñuy wax mooy jëfandikoo ab jumtukaay di ci compter, loola nekkul lu aay su fekkente ne nit ki ab jumtukaay dong la ko jàppee, waaye jàppewul ne jëmmi kurus gi mu yor dafa am ak ngëneel bu ci nekk, comme li xew ci jamono ji nga xam ne ñu bari seeni kurus yi dafa am luñ ciy lëmas ci ay pas-pas. Ay gis kii naan kurusub nangam per, kii naan kurus boo xam ne per yi aqiq lay doon wala yu demee noonu, yu baree bari yoo xam ne dañ ko ci xool di ko ci bàyyi xel, nga xam ne nekkatul simple jumtukaay rek boo xam ne dañ koy compter, waaye dañ cee gàll ay yeneen i mbir. Beneen bi ci topp nag mooy bu ñu waxee lu mel nii du ci dugg mukk li nga xam ne mooy phénomène ki ñuy gisee ñu bari ci ñuy yor kurus di ko def, muy yor ko wékk ko sa baat wala yor ko daf koy lëmës lëmës ci sa loxo ba nga xam ne ku la gis rek day danaan ah kii kat kuy tudd Yàlla la, wala loola la xelam di dem. Loola moom bokkul ci li nga xam ne bu ñu waxee ne am na salaf yu daan def yu mel noonu, loolu bokku ci moom. Mbir boobu moom ku ne xam ne ne bokku ci loolu, bu nekkul ngistal it, waaye madinna la li riya, mooy fu ñu yaakaaree ngistal la. Bu nekkul ngistal it, waaye fu ñu yaakaaree ngistal la, mooy madinnatu riya la, loolu boroom xam-xam yi wax. Kon nit ki buy jëfandikoo yooyu na ko jëfandikoo comme simple ab jumtukaay, nga xam ne bu ko jëfandikoo ba noppi daal koy denc, kenn du ko gis, comme ni ko niñ tuddee yenn borom xam-xam yi ni ñu ko daan defee, ku mel ne Yaxya al-Qattaan, Ibn Hajar, nga xam ne dañ ko daan nëbb. Noonu mooy ñoom ab jumtukaay dong lañ ko jàppee woon, waaye jàppewuñ ko woon loo xam ne dañ ko daan wane wala di ko fesal. Comme say tudd Yàlla ak say jaamu Yàlla ni nga ko war a nëbbee ba kenn du ko xam, noonu it nga war a nëbbee loola nga xam ne day tegtale ne yaa ngi tudd Yàlla wala yu mel noonu. Waaye li ñuy gis ci jamono ñu bari di ko yor di ko takk ci ay baat, wala ñoo xam ne dañ koy lëmas ci seeni loxo, wala daal fu ñu toog ci biir nit daal koy yor di ciy tocc tocci, loola nekkul li nga xam ne moo nekkoon seen jubluwaay ci ñi nga xam ne ñoo ko daan yor, wala ñi nga xam ne ñoo ne mën naa nekk, loola taxul woon ñuy wax. Waaye nit koo xam ne mënta compter ci ay loxoom wala dafa gaaw a fàtte wala yu demee noonu, may nañ ko mu jëfandikoo yu mel noonu ngir mën cee compter. Incha allah suba ñu àggale li des ci masala yi incha allah, ak tudd yenn azkaaru sabaax yi nga xam ne moo wér ak azkaaru masaa yi nga xam ne moo wér bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad.